La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi toog di sëriñ Maam Thierno Mbacke Ibnu Sayxi Muhammadinil Muntaqa, di yëkkati suñ nuyoo bii nag di ko teg ci loxol sëñ Modou Fall mii di jëwriñi Jësbul Murid, mu tegal ñu ko ci loxol xalifa général bu maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Amdi Modou Mbenda Fall. Nuyoo boobu yi nag sëriñ bi di jooxe, di ko jooxe ci sëriñ Amdi Modou Mbenda, dafa ànd akuk cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax na gëni daaw moom mii di sëriñ bi yabal nañu fi, ñu ñëw fi jaare ci waa Jësbul Murid mii ngir yëgal sëriñ bi yéene juñ am ci ñaari guddi yi Ndakaaru yi ci di ko tijjee cëru maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba nga xamee ne loola am na, sëriñ bi nee na ba ca sëriñ ba joxee ndigal ba waa Jësbul Murid lëkkaloo ñëw fa ànd ak ñun liggéey ba ba mu mat, jëlee nañ ca loo xamee ne kawe na njort ci pëstéef bu ñu gis ci ñoom ak njàmbaar ak takkute, te am murit pëstéef dong nga ko mën a ñulug. Sëriñ bi nag wax ne taxawaay yooyee ngeen amee woon daaw ci waajtaaya ñaari guddi Ndakaaru ya ak ca waxtu wa, ndax keroog ba ñu màggalee bisub maam Seex ba ba mu jeex, Baay Faal yi ba ñu xëyee dañ ne duñ màggal bisub maam Seex dem ñibbi bàyyi fi bisub sëñ Bàmba. Dañoo daal di xëy fekk suñu ca camp Jël Jóob, jóge fa ànd ak ñun ñëw Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi nee na pëstéef boobu gis na ko, takkute goo gi gis na ko, njàmbaar goo gi gis na ko, def gi ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa ak maam Seex Ibrahima Fall lépp gis na ko. Ndax boobee ba tey jii lu bari lu fi xew ci ñaari guddi yi, waa Jësbul Murid danañ ko yëg. Sëñ Modou mi dana fexe ba teew ca, mbaa mu yebal ca ndaw mu teew ca. Keroog ba leen sëñ Amdu Moodu Mbenda joxe ndigal la ba tey jii, lenn lu ñuy def loo xamee ne ñoom umpule nañ ko mbaa ñu wuute ko amut. Ba ci yeneen daayira yi nga xamee sax dañoo lëkkaloog ñaari guddi yi Ndakaaru yi te sëriñ bi boole leen ak ñoom, daayira yooyee sax lu ca xew dana am njaboot gu fa bàyyi koo ñëw teew ca. Barki démb dong lu jiitu gannaaw bisub gore bi, bis bii waa Cees doon def Masaalikul Jinaan, bañ leen xamalee ne ñoog ñoom kat sëriñ bi dañoo lëkkale boole ñu, soxna sa andi na fa ci ay xéewal loo xamee ne diirub guddi gépp daanaka moom la nit ñi doon xéewloo ba fajar, te daanaka liñ ko waajal lépp matul ñaari ay bis. Sëriñ bi nag nee na loolu yi lépp dara ump ko ci, ndax lu ci xew lu ne lu mu ci mën a doon lenn li dana ko fekke, la ca desit buñ noppilee danañ ko nettali leeral ko la ca xew. Bu ko defee loolu lépp nag moom nee na xam na ne pëstéefu ak ndimbalal ak tawfiixi maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina dong ngeen di doxe. Ba keroog ba ñu jugee gore sax ba ñuy ñibbisi, moom mii dane ma ah tee ñoo jéem a laxasaaywaat Baay Faal yi kat ku séq ak ñoom mbir boo yeexee daañu dem wàcc la. Te daa mel ne ñaari guddi Ndakaaru yi nii ma gis ñu ci dëgg ma la waaj a tàmbalee defee, ñun ñi leen ci woo war nañoo takk suñuy ndigg mbaa ngir ñu bañ a dem bàyyi ñu. Sëñ bi nag nee na kon taxawaay yooyee ma nga leen cay sant bu baax. Xam na ne waru gar la ci yéen, seen bopp ngeen ko defal ndax seen maam ngeen ko doon defal, waaye nag njàmbaar ga ngeen ca wane ak takkute ga ak pëstéef ga mi ngi leen ciy sant bu baax a baax. Gannaaw loolu it mi ngi leen di yëgal ne ñaari guddi yooyu yi nañ ko defe woon daaw noonu lañ ko fas yéenee defe waat ren jii, muy la 13 ak la 14 décembre bii ñu jëm.
Muy waxit ne bis boobee nga xamee ne mooy bis bu njëkk ba, guddi ga nañ ko doon doxale rek lañ koy doxalewaat. Dañ koy tudde Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridina. Ba noppi nag fas yéene lépp luñ ca def, li ko sëñ Maamun waxee, ñu defal ko ko addiya. Nee na loolee nag waa Jazbul Murid la yónni ca sëñ Amdi Moodu Mbenda, ñu àggeel ko ko xibaar bi. Waaye ñoom la yónni ci bépp buntu këru Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, ñu àggeel ko fa xibaar ba. Ñoom it la yónni ci képp kuy soppe ci Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, waa Jazbul Murid àggeel ko xibaar boobee. Ndax sëriñ bi kat ren jii dafa am yéene yi ñaari guddi yi Ndakaaru yi mu ànd koog ñëpp. Ndax dañoo àndoon ak moom mii dem ca Sayxi Muhammadinil Muntaxa, mu xamal ñu ne bisi Ndakaaru yooyu yii kat li ñuy defal sëriñ bi amul lenn lu ko ci gën a yitteel. Ndax tolluwaay yi sëriñ bi mas a toll, amul benn tolluwaay bu gën a yéeme tolluwaay boobu mu amoon ci Ndakaaru. Loolu sëñ Muntaxa ñu ko wax ci kanam sëñ Maam Cerno mii. Daa di wax nag ne bis liggéey yooyu yi nag, bis yooyu nag yéen ak ñëpp ko bokk, moomu leen ko yéen dong, fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp. Loolu nag lu yitteel la, lu solool la. Moomu leen ko yéen dong, yéen ak ñëpp a ko bokk, fexe leen koo mën a ànd ak ñëpp. Sëriñ bi nag wax ne am na yéene yi képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah, sëb cëre ngi ci, boo ñëwee da nga ci jot. Ba tax na nag wàll gii nga xam ne moom ngeen féete yéen, bu doon coobareem ku ca taq lu mu néew néew ak lu mu sori sori, da ngeen ko wooyi mu ñëw ànd ak ñun ak yéen guddi Ndakaaru yooyu yi nga xam ne moom la sëriñ bi fanaanoon ci Ndakaaru ba muy dem ci géej ga. Guddi yi nga xamee ne fanaan gam fa fanaanoon la ko suñ boroom duppee la jumaa jee di Masaalikul Jinaan. Moom daal am na yéene bu koy màggal, bu nit ñi ñëwee fekk si ko fa di ko jaawaleeg ba sëriñ bi di tijji jumaa ja. Ndax kat ñun suñ kilifa yiñ teg ci suñ kanam def leen ñuy suñu royuwaay, dañuy am yéene yi luñ def ñoom ñu def ko. Ndax danañ ko man ak duñ ko man moom xamuñ ci dara, waaye suñ yéene ak suñ pëstéef mooy suñ kilifa yiñ teg seen suñ kanam def leen suñu royuwaay, luñ def ñoom rek ñun dañ koy yéenee def. Bu ko defee loolu yi mooy yónnant bi sëriñ bi yónnee tey jii nag mu dolli ci ñëw teewal boppam. Te man sax xam naa ne teew gi xaw na maa yéem lool, ndax fa mu jugee ak ca diir ba mu fa jugee mën a agsi fii ci diggante démb ak tey, ah, yéeme na lool. Loolu lépp nag ba may jugee Ndakaaru démb ne leen damay xëy ànd ak ñenn nit dem Touba, ba ma leen xamee leen ne maag sëñ bay ànd, dañ ne ma yow da nga ne woon sëñ bi daa tukki te daa sori. May leen daa tukki woon de, daa sori lool, waaye na ñëw na te dana ñëw Touba it. Bu ñëwee it mooy demal boppam kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu yi nag ab soññee la ci ñun ak ci yéen. Daaw dañu fee yónni woon ñu ñëwal ko fii, ren mu ñëwal boppam. Le 22 bii ñu jëmit novembre, am na bis bu muy bu waa Touba yii di woote ci ndigalam fii ci kër sëñ Touba gii ci Darul Mannaan. Lañ ca fas yéene képp kuy yewwoo ci Touba ak dëkk yi ko war, ñu woo la foofee ca Darul Mannaan, waxtaaneek ñoom waajtaay wuñ mën a demee ca ñaari guddi Ndakaaru ya. Kon sëriñ bi nee na bis boobu yi it mi ngi leen koy yëgal, ndax moom la ñuy waajale ñaari guddi Ndakaaru yi ci kër sëñ Touba gi ci Darul Mannaan. Bu ko kenn wuute, bu ca kenn des. Ku fa ñëwit da nga fay ñëw ngir mën a fobu waaj ngir mën a dem ca ñaari guddi ya. Sëriñ bi daal nee na kon kàddu yooyu bu sañoon ñëpp danañ ci jot, bu sañoon it ñëpp danañ ñëw, ndax moom mii kat yéene ji mu am mooy yërmande ji Sayxi Muhammadinil Muntaxa ëmbal jaam ñi, jaam ñi jot ci. Moom mii looloo yéeneem, yërmande ji Sayxi Muhammadinil Muntaxa ëmbal jaami Yàlla yi, moom bu sañoon jaami Yàlla yi jot ci. Man nag la ma koy firndeele lañ séq ak moom ca laa ko xame, ndax ñaari guddi yi waxtu wi ñu ko daan def waxtu wu tar la, waxtu wu yéeme la, ndax septembre la daan dajeel.
Di doon ab taw, mujj gi dem ba sës ci màggalu Tuubaa gi, te sañuñ koo bañ a def, ñemewuñ koo fomm, ñemewuñoo dem di ca laaj dara. Waaye moom ci yaatug yërmandeem moo ju demal ca Sayxi Muhammadinil Muntaxa, sàkk ñu yóbbu ko ci waxtu wu yaatu woo xamee ne ñëpp danañ ca mën a teew te kenn du am ngànt, kenn du am lay. Moom mi it yëg na ne ñaari guddi yi Ndakaaru yi kenn waru cee am ngànt, kenn waru cee am lay. Ci képp koo xamee ne xam nga ñaari guddi yi fu mu tollu sëñ bi ci yëg-yëg ak yitte ak la nga xamee ne gaar na ko fa, muy loo xamee ne fàttaliku ko di ko màggal ndamal lislaam la, rusloo seytaane ak képp ku ànd ak moom la. Ndax guddi yooyee kat lañ ca nësëroon ñoom bu sotti woon lii lépp ay léeb dong lay doon. Waaye nag Yàlla dogaloon na ca ësal ne ñoom duñ am seenu bëgg. Sëriñ bi it suñ borom xamaloon na ko ca ësal ne moom dana am ak bëggam. Kon nag bi Yàlla dogalee loolu yi lépp am, mu ñëw di ko taxawee, bu sañoon daal bu fa ñëwee ñëpp fekk ko fa. Yéen it mi ngi leen di jàpp ngeen di ndaw yi Sëriñ Touba, ngeen di ndaw yi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ca gis bis yooyee nga xamee ne sëriñ bi bokk na ci ñoom ña fa ràññiku gannaaw soxna Mariama Bousso, Maam Cheikh Ibrahima Fall ba Babul Muridina bokk na ca. Ndax bayit ya mu bind ca xasida ya aw turam feeñ na ca. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop moo wax ne bayit wii Maam Cheikh Ibrahima Fall la ci jublu. Wa jaahu fi fulkuhil mashooni muriduhu ayafatan mamhooni. Nee na sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall la ci sëriñ bi jublu. Man mii sax xanaa nett li baa yéeme rek, waaye am na ku tudd Mbeng Raaya, yaakaar naa ñii mag xam nañu ko. Fekk na ma foofee ne ma man sëñ Mouhamadou Lamine Diop moo ma nettali ne ma moom la sëriñ bi yónni woon mu wool ko Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ne li muy bind témoin la ci. Moom sëñ Mouhamadou Lamine nee ni loolu yi muy bind témoin la ci, ndax moom la sëriñ bi yónni woon. Kon gannaaw ñooñu yonent bi ak malaikatul muxarrabin ak ahlu badrin, te ñooñu rawhaaniya lañ. Kon ci suñ ñii ñu bokkal yoon wi, ñaar dong la ci sëriñ bi cëral ci yaari guddi yooyu yi, muy Maam Cheikh Ibrahima Fall ak Maam Mariama Bousso. Kee gis na ko fa rawhaaniyan, kee wàqante na fa ak moom jusmaaniyan. Bu ko defee nag kon loolu seenu cër la boo xam ne sëñ Tuubaa leen ko séddoon ci boppam ca guddi yooyee ca ësal. Kon bu waxtu wa jotee ngeen war a ñëw jël si ko, bu ca kenn des. Xam naa foofu la ñuy wàccee kàddu yi rek, di seedeelaat sëriñ bi sëñ Modou Fall mi ak jotalam. Ñun dañuy jàng ci moom ak jotal, dañ koy jàng ci moom bu baax a baax a baax a baax, ndax gàttañ lu wut ci genn wet, tànqam lu wut dara it. Lépp lu mën a xew, lu mën a doon ci ñaari guddi yi, bu ko yëgee dana ca feeñal yitteem, moo xam muy lu la fi fekk, moo xam muy loo xam ne fekku la fi. Te lu
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.